Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa Micro TV di ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ci daara ji di liggéey ci Micro TV, di nuyu tamit ñi nga xamante ñoom ñooy teelu Micro TV, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Fas yéene indi ci yenn xadis yi nga xamante ni si sallallahu alayhi wa sallam wàccee na ko ci mbindeef yi. Xadis bi nag ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mu ni: laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu xubbatin min kibr. Fa qaala rajulun: inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu xasanan wa taaluhu xasanatan. Fa qaala rajulu: inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu xasanan wa taaluhu xasanatan. Fa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Alkibru batrul xaq wa xamtu nnaas. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu xubbatin min kibr. Du dugg àjjana ndéem xol bi def na ci tuuti kibr. Fa qaala rajulu: inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu xasanan wa taaluhu xasanatan. Ab benn waaj daal di mel na ku laaj yonent bi, daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: man de dama bëgg yére rafet, ba pare man dama bëgg ay dàll yu rafet. Fa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ni ko: inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Yàlla moom dafa rafet, ba pare dafa bëgg lu rafet. Alkibr, mu mel na dañ koo laaj lan mooy kibr, mu ni: alkibr batrul xaq wa xamtu naas. Alkibr batrul xaq wa xamtu naas. Mu ni ki nga xamante ni si moom mooy aji rëy gi, moom batrul xaq, moom day gënale, day bañ ko ko wax dëgg daal, maanaam day bañ ko ko wax dëgg. Wa xamtu naas, ba pare moom dafay gënale nit ñi, day jël boppam teg ko ci kaw, jël yeneen nit ñi wàccee ko suuf ndax al àddina rek. Di leen jox dig daje ba ba insha allahu rabbi ci yeneen xadis. Di nuyu ki nga xamante ni si moom mooy caméraman bi.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.